Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Ñëwaat nañ ci beneen vidéo ci xew-xew yi nga xamante ne moom moo am fële ca Touba. Dinañ leen tegal ay image, en même temps tamit dinañ teg benn audio boo xamante ni ci ñoom taalibe yi la jóge, ñuy def seeni ñaxtu. Lii audio bii ñu leen fiy tegal nag, lim fi wax yépp daanaka ñun alerté woon nañu bu yàgg. Mbokk yi, nañu xool ndax lii nii lu jaar yoon la wala lu jaarul yoon la. Gis ngeen ko, lii nii, kii nii dañ ko dóor, am na luñ ko dóor daal ci digg ginnaaw gi ba mu dagg nii. Naka noonu tamit kii nii, gis ngeen bopp bi ni mu mel. Ñu jóge ci kooku, ñu ñëw ci kii yi nga bopp beeg bët bi ni mu mel. Ñu jóge ci kooku ñëw ci kii nga xamante ni gis ngeen tànk yi. Ah, naka noonu keneen a ngi nii, ñaari nit a ngi nii tamit. Gis nga yeneen ñaar a ngi nii. Gis nga kii ak ndigg li, ñoom ñëpp ñu ngi nii. Ñii ñëpp Baay Faal yi ñoom ñoo leen def nii ci turu ndigal. Te ñiñ koy def, bu fekkoon ne beneen tarixa lañ bokk wala beneen yoon lañ bokk, ñu ne xëy na peut-être ñoom kat lii c'est normal, ñu mën a wax à la rigueur. Waaye yéen ñi nga xamante ni da ngeen di tuddoo woone yéen même tarixa ngeen bokk, donte après am na ay bànqaas ak yu demee noonu, ngeen di def lii, lii ñaaw na. Chaque jour nag wax nañ leen ko. Léegi nañu teg waa ji.
Li ciy njariñ li mooy ndigal li yaakaaruma ne dana deltu ginnaaw, te kenn ku ne sa bopp nga ab ak sa njaboot, kenn ku ne na nga yor ngànnaay la nga ñoom loolee ñuy yor, mboolem xeer wuñ mën a yor rek liggéeyuñ ko. Bu dee ci loxoy tubaab bi te xam nañ fuñ koy jëlee, bu dee lu ñuy yett tamit yettuñu ko ñoom. Waaw, kon nag kenn ku ne yor sa ngànnaay, jaamaarloog day am rek, coow li jeex takk mu lijjanti wala mu doxa ci yàq ba faaw rek. Ndax tamit mënuñu di def nii njabootu jàmbur buñ dajeel dóor la, gaañ la ba pare ñu naan ndigal ndigal. Loolu du dëgg, loolu du ndigal. Waaw, du ndigal, du lislaam, du lu baax. Waaw, seen nafs dong ngeen topp. Waaw, lii ngeen di def buñ leen ko woon doo leen egg si fii. Waaw, yoru leen doole ju baax nag, te yoru leen doole tamit doole ndigal tamit, te yoru leen doole lislaam, yoru leen ci yooyu dara, seen nafs dong ngeen topp. Waaw, ban loi moo am ba ngeen di jël yi ngànnaay di topp tali bi, dàq nit ñekk dugg ci kër yi jàmbur di toj ci kër yi? Yéen yéenay kan? Te yéen boo leen soxlaa dugg ci biir nit ñi bëgg seen soxla faj ba pare ngeen bëgg na maanaam nag di xañ nit ñi jàmm. Yàlla xañuñu jàmm. Kenn ku ne na nga yor sa ngànnaayu bopp. Baay Faal ak Baay Jóob ak Baay Jaay ak Baay Mbàkke ci yem, ku la nar a fitnaal ngeen jàkkaarloo. Waaw, dund ak dee la. Nii laa ko gisee man, amul maslaa. Waaw, ndax ñoom ñi ñëpp fi mu ne nii ku ci génn fi mu ne da ngay nekk fee dañ leen lema rek, mais lay dëgg doo ko wax. Ndax kuñ jullit buñ tuuru deretam war nga am loolu war naa maa naqari, waaye fee ñu nekk naan accident la. Ban accident? Ak njuumte goo xam si ne maanaam njuumte ndigal la. Ndigal doo lu nit ñi di ña nga xam ne si maanaam nee nañ ay nit lañ, ndax duñ man mënuma leen a jàppee dof. Waaw, loolu ndigal duy continuer. Loola moo di njuumte, du njuumte, du accident. Dañuy def ñoom noonu lañ ko bëggee rek. Waaw, na kenn ku ne yor sa ngànnaay, arme bu baax. Bisu dee dee la, bisu dund dund la. Waaw, li ñuy def lépp defuñu ko ci xar, ci nit lañ ko def. Metti moom ci ñépp la baaxoo. Waaw, na jàmm ba na jàmm mën a dalee ku ne, noonu la ay mën a dalee ku ne. Metti ñépp ko yëg. Nag kenn ku ne yor sa arme lii may wax nii. Waaw, wut leen ngànnaay yu baax nag, ku ne yor sa ngànnaay, jàkkaaru sa morom góor nag muy am ndam sa kaw nag. Loolu man ak yaa fu laa ko teg. Na ngeen rayante wala kenn ku ne gaañ ma wax ja, kenn ku ne ñu seet ko lijjanti, ndagam lu fi am nañ ko lijjanti. Waaw, Te ba mbiree di xew, kenn ku ne na mukk fa nga na mukk. Buñ cee nag ñu commencé rëyale dara, kenn ku ne naan nangam accident, ban accident? Accident boobu sabab. Yéen bu doon réew mi dañuy attee ci lislaam, dañ leen rey. Yéen ñi rey dañ leen rey. Yéen sëriñ si di joxe ndigal yi tamit ñuy rey nit ñi, dañ leen rey. Ay nit ngeen la ñuy yéen ngeen yëg.
Aar di leen ñaanal sunu borom di ko sàkku si yéen. Ah, mbir bi doy na waar wallahi. Lii la doon wax keroog rek. Gis na àdduna bi maanaam tey lu bëri c'est résolu. Nit ñi ñoo maanaam tey commencé yeewu ba pare, borom bi di leeral maanaam tey diineem ji. Aha, wante ñii moom tamit comme ñoom ñoo tënk na maanaam tey kat sëriñ sew ci ñoo leen moom, ñoo leen moom àdduna ak àllaaxira, suñuy dund ak suñuy dee yëpp yaa ni moom. Yaa ngi dégg? Kon maanaam tey loolu olof di wax moo leen dal, maanaam ku joxe yat ah pour ñu dóor la waroo yuuxu. Wallaay, yaa ngi dégg? Gis na tey affaire bi, gis na buñ si teelu jóg, wallahi maanaam tey dina jéggi dayo de, dina jéggi dayo. Parce que tey xoolal maanaam gaañ-gaañ yi rek ñu gaañ ñi, jàpp la maanaam dóor la toj sa bopp. Yaa ngi dégg? Et puis tamit kenn moo lay faj? Et puis ñu ñëw di la jox ndigal, ndigalu kat? Waaye l'islam dafa mujj maanaam cautionnel ku loo xam ne yow dañ lay jàpp dóor la ba pare ñu ne ndigal. Ndigalu kan? Ndigalu kan? Lii sax maanaam xanaa esclave bu ñuy jàpp jaami sax daawul mel ni yow toj sa bopp dóor la ay rato, mel ne koo xam ne yow maanaam tey ab kaña nga jàpp. Lii doy na waar de, mais wallahi lii buñ su teelu jug maanaam rayante dina gën a bëri. Parce que gars yi maanaam tey am na ñoo xam ne maanaam ku leen bëgg a def lii, wallahi da ngay jël sa mbaqal rek, wante tamit mooy loolu. Lii l'islam du cautionné ko, maanaam tamit suñu sarti réew cautionné ko, xel mu sell sax cautionné wul lii. Lii dafa doy waar comme ay bàyyi ma. Aha.
Yàlla di nuyu Abou Daoud bi ma fekk ci bunt bi ak moom, di nuyu waa Daaru Sunna yëpp. Waaw, lii de la ñuy wax moom ku artuwul rek da nga àtte, parce que tamit aussi soo gisee ñuy tere anarchie ak def lu la neex cim réew, lii la fi muy jëmee nit ñi mooy dundu kabooy. Ku nekk booy doxati léegi sa colt nga def fa sa pistolet, boo gisee loo war a régler dootoo demati ci justice, mais da nga koy régler sa bopp. Lii nag defe naa ne kilifa yi am nañ ci responsabilité yu mag a mag a mag a mag a mag. Lii la de, nii rek lay demee de.
Parce que lii tey maanaam insécurité mënu koo gën a garaaw. Maanaam tey lii ñàkk kaaraange mënul doy maanaam gën a garaaw lii. Dëkk boo xam ne tey ñëpp maanaam tey si fitna la nekk ak tiitaange, ndax yow heure booy dox yaa ngi dégg, yaa ngi xalaat ñu jàpp la toj sa bopp wala dóor wala damm la. Loolu moo tax maanaam tey li nga ko waxee rek, maanaam lii xawma de, wante war nañ see toog, même état bi war na see dugal loxoom. Aha, état bi war na see dugal loxoom. Aha, ba xam ne maanaam tey lii kat ay doomu réewam ñoo bugg maanaam tey bugg a tojante ay bopp, te tojante bopp teguñu ko si diine, teguñu ko si xel mu sell. Wallahi teguñu ko si diine, teguñu ko si xel mu sell. Ay nit bugg a noot seen ay moroomu doomu aadama kase la. Waaw, lii nootaange gënu ko maanaam nootaange rek, pur nootaange la. Aha, jàpp jaam yow fi ma xool nañu xool te léegi suñu sart bi dafa wax ne maanaam nit ki maanaam sañ nga dund, yaa ngi dégg, libre maanaam tey si sa maanaam tey say principe ak si say maanaam gëm-gëm, conviction. Wante yow buñ la fekkee ne la yow benn po yow fenn rek nga war a xool, fenn nga war a xool, loolu dañ ko war a toog waxtaane ko. Yaa ngi dégg, maanaam yaraat ndaw ñi, yaraat nit ñi sax si tawxiid, ñoo xam maanaam seen diggante seen borom. Loolu mooy base bi, mooy solution bi.
Li nga wax du deñ, parce que vraiment tamit Seck, wax dëgg Yàlla, civil du régler moromam, civil du régler. Xam nga l'islam sax ci boppam, Sëñ bi doon mooy àtte Seck, l'islam du wax ne dëkk bi yëpp dañuy nekk jullit. L'islam bu doon àtte du doxalee noonu de. Bu l'islam doon àtte de, koo fekk biir këram fekk ko muy naan sàngaram nga tuur ko, saa bi ngay demee ci yoon yaa koy tooñ de. C'est-à-dire que xër bu ànd ak xam la, te lii yëpp mooy anarchie bi, mooy kilifa yi jël seeni ay nit yoo xamante ne sa waay xamoo lu kenn xamul seen mbir, nga jël ne da nga leen di toog sécurité dëkk bi. État moom ba mu ci waree wax dafa yàgg, état ba mu ci waree wax dafa yàgg, mais état fii mi ngi ñëw di lëkkaloog sëriñ yi, nii rek lay demee. Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla jàmmal. Sekk, Yàlla na fi.